Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Dal leen nag jàmm. Kii di njiital Pastef di kii di Ousmane Sonko daal dinay àddu. Moom nag ñee di waa France 24 ñoo ko doon dalal ci seen édition yi nga xam te ne ñoo ngi koy amal. Moom Ousmane Sonko nag lam xamle moo di ni moom mii di Ousmane Sonko dina bokk ci élection yi nga xam te ne moom la jëm muy 2024 yi, ndaxte moom bu ci bokkul élection du am. Waaw, loolee daal la ci xamle ci fermement ci ni kat ñoom ñii di wax Pastef buñ participer ci élection yi, élection du fi am. Xamee segul nag nan la ñuy def ñoom ba perturber ko ba élection du am, waaye daal la am ba des moo di ni moom Ousmane Sonko loolee la xamle. Leneen li moo di ni kii di président Macky Sall mi nga xam te ne ñu ngi koy félicité kii ci aju, moom nag lam ci wax moo di ni moom Ousmane Sonko nekku ci yooyu, waaye daal na ñëpp xam ni kii di le président Macky Sall la ko war rek la def, moo di ni jeexal mandaam, daal di dem, daal di bañ a participer ci ay élection. Dem na ci ba ni leen yéen bu dee noonu la nar a demee, kon ñii di waa ONU bu kii di Emmanuel Macron waxee ni du def troisième candidature am ci bu jeexalee ci mandaam bi ci fan yi ñu jëm, kon bu boobaa na ko ñëpp jug kon dem di féliciter comme noonu ko defee ci kii di le président Macky Sall. Waaye daal moom Ousmane Sonko loolee la xam le mel ni day confirmé waat ki nga xam te ne moo di kii di Cheikh Thioro Mbacké.